Bul forcer action, songale na ko, songale ko, daan La ilaha illallah.
Suuf doole. Ca mu ngi noonu ci digg géew bi ndeysaan. Bii moom mooy sixième combat de la soirée, deuxième combat wu kalaaf bi. Bii mooy poule D. Arbitre bi di wax ak ñoom li lamb bëgg ak li lamb bañ si diggante Petit Niang ak Tmax. Tmax moom moo ñu woon ginnaaw, yor ngeen lu ñuul li. Petit Niang moo jàkkaarloog ñun. Arbitre bi ne leen coup de sifflet rek moo leen di boole, moo leen di tàkkale. May le maître du terrain. Avertissement bu bëri day jeexal lamb. Boo jëlee coup dem ardo, bu ne mënatoo bëre, doo bëre. Yow it moytu la jël coup mul tere laa bëre. Est-ce que dégg ngeen ma? Taxaweel nii yow Tmax, baax na. Xaaral ma laaj samay naataangoo ndax pare nañ. Ma ngay laaj ay naataangoom, laajaat na Petit Niang, laajaat na Tmax. E nee nañ pare na. Arbitre bi soufflé na mbokk yi. Deuxième combat ci calaf bi, muy sixième combat de la soirée. Tmax woon ñu ginnaaw, jiital li nga xamante ne nii moom mooy pied gauche. Petit Niang jàkkaarloo ak ñun, jiital pied droite. Tmax mi bi mu fiy mujj si nañuy doog a installé lu ci mel ni VAR. Souleymane moo ma ko wax léegi, ci xam-xamam laay waxee instant bii nii, ndax loolu fekkul woon ma ñëw arène nationale. Si source Souleymane laay utiliser di wax. Moom mii Tmax, VAR moo ko joxoon victoire jour boobu noonu ci kaw armée bu ngéwël. Mais keneen nga xamante ne mooy Petit Niang bi mu fiy mujj, waaw, xeex nañ. Petit Niang, Tmax ña ngay xeex. Petit Niang mii bi mu fiy mujj moom it daa amoon ndam, ndam lu rëy Souleymane ci kaw kan moom Petit Niang? Ci kaw BMW la mujj daan. Laay lay la la Seydina. Mais xoolal niñ tàmbalee xeex bi ñoom ñaar.
Dafa demee non, combat bu métti lay doon. Parce que ñaari attaquant lañ boole.
Waaw.
Dañuy daje. Combat bi ragal naa ne du yàgg.
Déedéet, du yàgg. Daje nañ, sigil na ko moom Petit Niang. Tmax, Tmax jël na ko, jàpp na ko.
Ànd ak moom, jël na ko.
Laa ilaaha illallah.
Lamb ji gaaw na.
Waaw, Petit Niang ko daan jël bu rëy.
Petit Niang daan
Wuy ko, nee na vite fait, dama gaaw. Attaquant la Seydina.
Keneen ñëw, nee na na keneen ñëw, nee naa la combat bi du yàgg. Petit Niang nee na na keneen ñëw, na keneen ñëw rapide.
Kii mooy Petit Niang.
Petit Niang wa ngi noonu.
Mooy Petit Niang, nee na na gaaw.
La ilaha illallah.
Petit Niang nee na na gaaw.
Mais waa Calaf bi am nañ problème ah.
Moo tax mu ne na trois combats yi gaaw.
Petit Niang.
Petit Niang mi
La ilaha illallah.
Petit Niang nga ni.
Petit Niang loo wax?
Petit Niang, laa ilaha illallah. Mais est-ce que xam nga ne Tmax daa jël coup?
Daa jël coup.
Tmax daa jël coup, daa ruux, daa jël coup ruux.
Mu suux ci suuf.
Woo.
Doole doxul jàmm nag, ndax doole la.
Doole waxul jàmm.
Doole la, doole doxul jàmm, doole doxul jàmm.
Tey loolu.
Da ko imposé doole, imposé ko xeex.
Waaw, agressé ko.
jàpp ko daan Agressé ko.
Mu ngi noonu.
Petit Niang.
Kon deuxième combat, deuxième combat calaf baa ngi noonu. Di poule D, di poule C du moins. Petit Niang am 3 points ci kaw ki nga xamante ne ni moom mooy Tmax. Moo doonoon sixième combat de la soirée. Ay ca mbokk yi, kon ñu dem.